Mooy jàmm ji. Xamuloo ni nit dana rëccu, nit dana rëccu. Cheikh El Hadj Malick sax rëccu na te defu fi lu ay, te rëccu na, moo ne defu fi lu ay. Ah, ndax ka jiitu Cheikh El Hadj Malick dafa wax ne ala nafsihi falyabki man daa umruhu wa laysa lahu minhu nasibun wala sahmu. Ku Yàlla may dund ba mu jeex nga foye ko, nee na jooyal. Waaw, ku Yàlla may dund ba mu jeex nga foye ko, nee na jooyal. Nee na du yoon wa de. Moo tax Cheikh El Hadj Malick wax ni laqad daa umrun, laqad daa umrun. Waaw, ba mu mokkalee alquran te commencé di ko tari ci pénc yi, ñu di ko jox ay cawali, la mu ca doxale kës néew mag tere ko ko mu bàyyi ko ca la ko boole. Te booba loola xewoon, mais jooy na ko,